Cheikh Ahmadou, gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, ziar leen du bare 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 bari, di am mbégte lool ci bis bii nga xam ne macha Allah bisu Seydi wa Mawlaay Ahmad Tijaani la, nga xam ne maqaamam gi mu rawee góor Yàlla yëpp ci la ko jotoon, muy maqaama alkatmiya. Li ci doy waar nag mooy maqaama alkatmiya moom mën naa ne sax du lu ñuy waxtaane, ndax alkatmiya la wax, te danaa ci ñëw léegi incha Allah tabaraka wa taala. Nga xam ne biñ laajee Seydi Ahmad Tidiane luy katmiya, wala Cheikh Tidiane moo laaj maamam Rasulullah ne ko mal maktuumu, te loolu maa ngi ciy ñëw ci biir waxtaan wi incha Allah. Danañ la wax dëgg-dëgg luy katmiya. Nga xam ne kon katmiya du sax loo xam ne lu ñuy wax la, ndax lu kenn xamut naka la ko kenn di waxe, lu kenn xamut moom du lu ñuy wax. Ala kullin, Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani Cheikhul Islam radiyallahu anhu mi nga xam ne tagg ko rek mooy liggéeyam. Wax naa ne ñun toxtoona Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu duñ xam sax kuy Seydi Ahmad Tijaani, ndax lépp luñ ci xam, dégg nga, moom moo ñu ko wax ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Lépp luñ ci xam kadalik moom mooy ki nga xam ne moo ko bind pour ñun ñu mën koo, dégg nga, ko jàng pour mën a xam kooku ñuy war a wax ci moom, moom mooy kan. Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, xatmiya gii nga xam ne moom lañ romb ci weeri Muharram, waxoon naa la ko, Ali Harazim mi nga xam ne moo ko fekkee wax na la ko: wa fil muharrami gada gawsan rachid xalifatan an ilmuhaymin almajid uctiya zaaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa. Loolu mooy xatmiya. Mu teg ci ne wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi alaziz almuntaqa maqaamuhu almaktuumu an kulli alwara siwa nabii ma waraahu wara. Gannaaw muharram, 12 fan ci muharram, gannaaw weer ak ay fan, maanaa boo jëlee 18 ak 18, da ngay gis ne weer ak ay fan la. Waaw, weer ak ay fan la, dafay war a nekk 36 jours, 36 jours la, 36 days. Loolu la Seydi Ahmad Tijaani nag, Yàlla may ko lu kéeme loolu, lu yéeme loolu, loolu wóor jaaxal ku xam Cheikh Tidiane, utee nag nafiq yi nga xam ne noonu Yàlla yi nga xam ne dem nañ bay am fitu di wax ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tuubeen la, chrétien bu tuub la. Dégg nga, boo leen laajee ñum tudd, ñu ne Michel la tuddoon. Waaye nag man li ma ci jaaxal mooy Michel moom musuma dégg ko wax kuy baayam wala kuy yaayam. Ñun nag Cheikh Tidiane xam nañ ñen ñooy ay waajuram. Dégg nga, Cheikh radiyallahu anhu bi mu am 16 at, 16 at, fànni xam-xam yiñ xam ñi di ko laal ci kayit yëpp Cheikh Tidiane xam na leen. Mokkal na sahihu Bukhari, mokkal sahihu Muslim, mokkal Muwatta u Malik. Téere bu muy jàngale du ko xool lu dut benn téere buñ daan wax Tazyinul Ashyaq. Seydi Daawud at-Ta'i moo ko taalif, Tazyinul Ashyaq. Bu ko daan jàngale moom daf koy xool, waaye lu dul téere boobu bu ko jàngale du ko xool. Moo tax daana wax ne ma min waliyin illa wa yashrubu min bahrina, amut benn waliyu lu dut ne suma géej gi la nekk di naan. Gannaaw ma ne la 16 at, bi mu amee fi 21 at, li ñuy wax nuuru jazbu rabbaani moo ko dóor ci dënn, wakadahu fi sadrihi. Ci la génn nag pour dajee gaay Yàlla yi, moom Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Loolu xam naa ne duñ ci xuus lool, ndax génn gu Seydi Ahmad Tijaani génn, bi mu njëkkee génn dafa dem Maroc, Maghrib, juróomi sëriñ la dajel. Am na ko ci wax Seydi Hasan al-Wanjari, moo mooy ka waxoon Cheikh Tidiane ni ko sa tudriku maqaama Chadili, da nga jot maqaamam Chadili. Cheikh jugee na fa dem Tunisie, dégg nga, daana fa jàngale lu mel ni xikam, dégg nga ko, ba Ibn Ataillah daana ko fa jàngale, di fa tafsir alquran, dégg nga, ba jaami qara fële université boobu ci Tunisie.
Bu mag boobu seen buur bi sàkku ci Cheikh Tidiane ñu def ko directeur bi, macha Allah, ba pare mu nekk it imaamu seen jumaa ji. Dégg nga, yooyu yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu biñ sàkkoo ci moom loolu ca fajar sa la Cheikh Tidiane génn Tunisie daal di dem. Gannaaw ga la dajeeg Seydi Abdou Samad Arrahawi. Dégg nga, Abdou Samad Arrahawi nag nekkoon na ci ron xutbu boo xam ne du ku ñuy gis. Xutbu boobu mooy ki bégaloon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko da nga egg ci yow am nga maqaama al mahbubiyatu, maqaama mahbubiyatu. Moo tax taalibi Cheikh Tidiane bi dajee woon ak nooni Cheikh Tidiane bi ci jàkka ji, noonu Cheikh bi ne ko antum taamuruuna al masajida bi abdaanikum laa bi qulubikum, yéen daal da ngeen di dundal jàkka yi ci seen jëmm yi, du ngeen ko dundal ak seen xol yi. Mu ne taalibe ba ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuna ala ay xaalatin kunna, ñun dañoo nangul te dañoo bëgg ak nuñ mën a mel. Bim ñëwee yaakaar ne dafa wax lu ëpp, mu ñëw nettali ko Cheikh Tidiane. Cheikh ne ko li ma lam taqul lahu, li tax waxoo ko ne ko nahnu maqbuluuna mahbubuna muraaduna ala ay xaalatin kunna bi raghmi unufikum, ñun dañ ñoo nangul, dañ ñoo bëgg te dañ ñoo namm ak xaala buñ mën a ne ànd ak toroxtaan rek seen bakkan yi, mu neex leen mu naqadi leen. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, bi ko wali bu waxee loolu ne ko, dégg nga, xasala maqaama al mahbubiya, ci la fa jógee dem Égypte muy Qahira. Égypte googu nag fa la dajeeg sëriñ bi nga xam ne kooku rek la Cheikh Tidiane wax ne mooy sëriñam. Wirde yiñ ko mas a jox yépp soppaliwut ci lu dul wirde alxalwati, te mu ngi ko jëlee ci sëriñam Cheikh Mahmoudul Kurdi. Cheikh Mahmoudul Kurdi moom ndeysaan bi mu laajee Cheikh Tidiane luy sa càkkute, Cheikh daf ne ko matlabi al qutbaniyatul uzma. Dégg nga, moom mu tontu Cheikh ne ko laka akbar min zalik. Ah, booba gaañi maqaama mu gën a rëy qutbaniyatul uzma du ñuy dégg ku koy wax. Moo tax Cheikh Tidiane jàpp ne gars yi li yonentu wax ne xaddisu naasa bi maa yafhamun aturiduuna an yukazaba Allah wa rasula. Cheikh Tidiane xam ne maqaama qutbaniyatul uzma moo gën a rëy ci gaa ñi toog, mu wax ko gaañi, waaye sëriñam Cheikh Mahmadul Kurdi moom xam na ne Cheikh dana am lu gën a rëy loolu, te loolu mooy maqaama xatmiyatu ak katmiya gi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane. Dégg nga, kooku dafa jeexital ci dundi Seydi Ahmad Tidiane, ndax bi mu demee Màkka bay dëpp, Cheikh Mahmadul Kurdi, dégg nga, dellu siwaat na fi nga xam ne mooy dellu siwaat na fi nga xam ne mooy Égypte. Bi mu ñëwee fekk na Cheikh Mahmadul Kurdi dajale mboolem borom xam-xami Égypte, ñëpp la dajale. Bi mu leen dajalee daal di leen oo ne leen dama am ak gan, daal di jël ñaari toogu, ñaari fauteuil, teg benn toog ci, teg benn teg ci Seydi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Gaa ñi di ko laaj luñ laaj mu tontu, xam-xami zaahir ak bu baatin luñ laaj mu tontu, ba ñoom borom xam-xami Égypte yëpp, te Égypte mooy capitalul xam-xam, mooy asimatul ilmi, ñoom ñëpp dëppoo ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo fi raw. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Mahmoudul Kurdi ijaazal ko ci tariqa Tidiane, dégg nga, moom ba pare digal ko ne ko joxeel rek. Bi mu demee nag Makka, ca la fa dajeeg Seydi Abdullahi al Hindi. Seydi Abdullahi al Hindi, Cheikh sax gisut ko jaxaran nii, waaye ci kashfu la ko gis. Mu bind Cheikh benn leetar jox ko ab taalibeem pour mu dem ci xaramu nabawi, fekk fa Cheikh Tidiane, ne ko boo demee laajteel fi waa Maghrib yi di dal, waa Faas yi di dal, buñ la ko wanee nga laaj Ahmad Tidiane. Ba mu demee mu yóbbu leetar bi laajte Ahmad Tidiane, ñu daal di ko won, mu ne ko sama sëriñ moo ne ma ma jox la leetar bii. Sëriñam lan la wax? Sëriñu kooku moom Cheikh Abdullah al Hindi li mu wax dafa ne Cheikh Tidiane ana antaziruk iddata sinina, ana antaziruk, ay at yu bari maa ngi lay xaar. Anta alladi xalifati, yow yaay sama xalifa, sa tuurisu asraari wa anwaari, da nga donn samay leer ak samay mbóot yépp, yow Ahmad Tidiane yaa koy donn. Man nag danaa dee, sa amutu fii 21 yawm fi shahri al adha, dégg nga, ci weeri tabaski, shahri hijri yaani. Mu ne ko man 21 fan ci weeri tabaski danaa génne àddina. Su ma génnee àddina, anta alladi taqum bi janazati, yow yaay ki nga xam ne yow laa bëgg nga taxawee ma, ñu jébbal ma suma borom subhanahu wa taala. Maa ngi am benn doom, doom jooju dey su fekkee eeyoo na ci mbóot yii bëgg naa nga dimbale ko.
Waa ji de lii la bindi Cheikh Tidiane ca leetar ba. Taalibe bi mu joxoon leetar bi pour mu yóbbul ko Cheikh Tidiane mer lool, ne xoolal sëriñ bi rek, ñaata at maa ngi koy xitmaal, ñaata at maa ngi koy xitmaal. Ah, yow kii ñuy wax Ahmada Tidiane ñëw rek mu ne ko yow yaay sama xalifa. Sëriñ bi ne ko su fekkoon ne yëf yi maa ko moom doon ko joxe, yow xam nga ne man sama doom a ngi nii ci kër gi, boobaa moom laa koy jox. Dégg nga, macha allahu. Kon sëriñ bi moom noonu la yëfam demee. Cheikh Tidiane nag radiyallahu taala anhu, bi nga xamee ne dëpp na ba ñëw fii nga xam ne mooy xasra bi Samxuun, xalwa jëm fa duggoon moom, dégg nga xam ne xasra ba néeg ba, néeg bi nga xam ne moom la Seydi Ahmad Tidiane duggoon doon fa def xalwa ji. Boo ñëwee ci buntu néeg bi, néeg bi ci buntu bi dafa xaw a wàcc ci suuf, ci biir xaw a jóg. Léegi Cheikh Tidiane mooy nekk ci biir, Ibn Arabi Damrawi nekk ci buntu bi, waaw, daal di nekk ci buntu bi. Foofu lañ nekk, foofu la ko Yàlla joxee li nga xam ne mooy Fathul Akbar, foofu la ko joxee alqurbanitul uzma, foofu la ko joxee li nga xam ne mooy tariqa Seydi Ahmad Tidiane. Fekk booba mi ngi am moom Cheikh Tidiane 46 at. Lii di xatmiyatu wax tuuti bala ñoo egg ci katmiya, te wax naa la ne dinaa la wax rek luy katmiya, waaye katmiya ci biir kenn mënu koo wax ndax Cheikh Tidiane waxu ci, te moom dafa ne ku dut yonent bi xamu ko sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ñoo xam ne dañ leen yàggoon a tuumaal wala ñu yàgg tuumaal seen bopp ci li nga xam ne mooy xatmiyatu, te kiñ ci njëkk a jiital di ko tudd waxtu wu ne mooy Ibnu Arabi al-Xaatimi, nga xam ne moom lañ daan ooyee ay Cheikhul Akbar. Ibnu Arabi al-Xaatimi lim magee Cheikh Tidiane jege ne 1000 at. Moom Ibnu Arabi al-Xaatimi ñëw na ba Faas, benn kër goo xam ne kër ga ba léegi mu ngi fa, soriwut zaawiya Cheikh Tidiane bi. Ñëw na Faas dugg xalwa ci kër googu ngir xeeñtu Cheikh Tidiane, te booba Cheikh xaajute ñëw àddina, way juri Cheikh maamaati maamaati maamam sax ñëwaguñ àddina. Yaa ngi dégg, mu ñëw foofu daal di fa dugg xalwa ci kër goo xam ne moog Daarul Miraaya dañoo jege wantoo. Hakimu Tirmisi tudd na xaatimul awliya, indi 100 laaj ne ki moom maqaama gii di xatmiyatu moom moo ko war a tontu. Cheikh Tidiane tontu na ko radiyallahu anhu. Seydi Abdul Wahab Ash-Sha'rani moom it mbiri xatmiyatu dem na ba yaakaar ne moom mooy borom xatmiya. Seydi Muxtaarul Kunti nga xam ne soriwul Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moom mooy ki nga xam moom it dégg nga oote woon na ko. Ibnu Abi Xaatimi nag bi mu ko ootee ca la waxoon waxam yu rëy ya: bina xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma faaza bilxatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana waxdi. Ndax borom xatmiyatu nga xam ne mooy qutbaaniyatul uzma, dégg nga, moo tax Cheikh Ibrahima ba nga koy tagg dafa ne amru kullul wujudi, amru kullul wujudi fi kaffi cheikhi minhu riixu samuumi minhu nasim. Mbindeef yëpp seen mbir yaa ngi ci loxool suma sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ibnu Arabi al-Xaatimi dafa taalif benn téere, téere bi mi ngi ko tuddee Tarjamaan al Ashwaaq. Maanaam ñi déggoon fiq ci jamonoom jooju ñu ci bëri dañ ko mere woon. Taalibe mi sax am na ci ñoo xam ne dañ ko see ba, waaye ñoom comprendre Ibnu Arabi al-Xaatimi. Ibnu Arabi al-Xaatimi dafa dem Màkka, lu doy waar laa lay nettali. Bi mu demee Màkka ci atam 598, 598 la dem Makka, dégg nga, fekk fa sëriñam al Cheikh Abi Shujaa, doomi sëriñam bu jigéen ñi koy wax Nizam bintu Cheikh Abi Shujaa Ibnu Rustumul Assahani. Dégg nga, Ibnu Arabil Xaatimi taalif téere ci moom di wax taarab ndaw si, di wax ndaw si, waaye ndekete Ibnu Arabil Xaatimi moom waxut ndaw si, moom li muy junj mooy maqaamaam xatmiyatu gu Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani moom la nekk di wax. Léegi nag man lenn rek moo ma ci jaaxal, mooy Ibnu Arabil Xaatimi joxoñ yim joxoñ, junj yim junj yëpp, maqaama xatmiyatu googu di wax boromam, jëmm ji muy joxoñ, jëmm ji dafa ñuul, jëmm ji muy joxoñ, jëmm ji dafa ñuul. Loolu nag am na lu rëy lu muy jàngale, ndeysaan. Yal na Yàlla may ñu dégg. Ala kulli, danaa la wax dara ci téere boobu nga xam ne mooy Tarjumaan al Ashwaq, nga xam ne mujj gi sax benn xaritam moom Ibnu Arabil Xaatimi, benn xaritam moo ko ne: "Kaay, téere bi chara ko, boo ko charaawut xam nga ne ñu dégg fiq yi ñoom rey nañ la bu yàgg." Dégg nga, moo tax Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Ñas daana wax ne: wa tashdidul mutafaqihina li bu'dihim an illahi.
Wa illa fal amru sahlun wal muhdisu al muhrimu ma yumiitu sunna. Mu ne ñu dégg fiq ñii dëgëral gi ñuy dëgëral yëf yi, sori Yàlla rek moo tax. Mu ne yëf yi dara jafewut ci, yëf yi dara jafewut ci. Loo xam ne dañ ko dafa xaraam, lu sos lu xaraam mooy li nga xam ne dafay rey sunna. Luy rey sunna nag diine nangu ko, dégg nga? Waaye xaraam foo dégg ñu ngi naan xaraam, xaraam, biddaa, biddaa, xaraam, xaraam, biddaa, biddaa. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkee dañ ne biddaa ba biddaa xasana amut, biddaa boo gis lu xaraam la. Yow waxuma yow si sa jëmmi bopp de, ne fekke woo jëmmi yonantu bi, ndax yow bi sa jëmmi biddaa nga. Yow nangu naa sa xam gi léegi amul problème, sa xam gi du biddaa. Waaye yow ndax bi ngay ñëw indi nga bëñ? Yow ndax da ngaa indi benn bëñ bi ngay ñëw? Ndax indi nga benn bëñ? Bëñ yi di ñëw di sax par benn, di sax par benn, di sax par benn, di sax par benn. Yow mii di mukallaf di wax wax ji ngay wax, ndax karaw yi sikkim bi ngay ñëw toppoon na la? Ngay dem ba yàgg mu commencé di ñëw nangam nangam. Xanaa yooyu kon bidaa la ci yow, dindi ko. Bu fekkee bidaa la ci yow, dammal sa bëñ yi, bëñ yi bidaa la. Kon bidaa xasana dafa am. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Waaye nag bidaa xasana dafa am, bidaa sayyi'a am. Te bidaa xasana mooy lépp loo xam ne gannaaw yonentu la am te dëppoog diine islam rek, diine daf koy nangu. Yal na Yàlla may ñu dégg. Ala kulli, Ibnu Arabi al-Xaatimi, Arabi al-Xaatimi, danaa la wax dara ci téere bu mu taalif, ndax ay wax yu yéeme la wax ndaw si. Boo ko déggee yow li ngay jàpp rek mais kii xale bu jigéen bi moo yóbbu fi tamit dafa nopp ndaw si bi yenn taalibe mi, comme ni ma ko waxee woon, ñu bokk ndeysaan. Ah, mu daal di indi melokaani nizaam ci fattaana gi nga xam ne mu ngi ci nizaam fattaana, maanaam góor gu ko gis mu fitnaal la. Wa anil amraji amradi murtajjil kafal in tabadda tankashifu shamsu duha wa ida ma maasa yuzra bil asal zaada in qisnaahu bil badri sanan aw adalnaahu bi xuslin fa atadal. Jànkati luxa yi, def naa boo demee ci Ibnu naka la, Ibnul Wardi, moom moo wax loolu. Yaa ngi dégg mu misaal taari ndaw si, misaal taari ndaw si, misaal gu doy waar, gu doy waar, gu doy waar. Ndekete moom xaqiqatu rabia lay wax, te xaqiqatu rabia xam ngeen ko, xaqiqatu rabia yéen xam ngeen xaqiqatu rabia. Yaa ngi dégg, du ma ci dugg, dégg nga, ndax ku naan dal mbëtt doo fàtte bar. Waaye xaqiqatu rabia, dégg nga, boo déggee Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ne aarif, aarif, dégg nga, gaa ñi nga xam ne ay aarif la ñun biñ fi nekkee nii ak nii lañ mel, nii ak nii, nii ak nii, nii ak nii, ba yàgg mu ne amal aarifu indi 2 minutes, amal aarifu indi, man aarif ci man, man Alaaji Ibrahima, man faniya fi zaati marratan, déglul, wa fi sifati marratayni wa fi l ismi marratan wa athbata al wujuda. Loolu mooy xaqaiqu rabia fi l xaqaiqi thalathati wa raa aynan demeet. Dégg nga, da ngay mën a dem ba laa yaarifu al abdu fihi nafsahu wala gayrahu. Jaam bi du xamati léppam, du xamati lenn, wala awalahu wala axirahu, du xamati mujjam, du xamati njël beenam, wala kullahu wala juzahu, du xamati léppam, du xamati genn wàllam. Yaxibu an shuhudihi, dafay fàggu ci nekkam gi. Wa yastahliku fi shiddati istixdaari mawlaahu jalla wa ala. Moom dafay mujj xalaku sax ci teewlu gi nga xam ne, seedu gi nga xam ne mi ngi koy seedu boromam subhanahu wa taala. Moo tax Cheikh Ibrahima waxoon la ci Kashiful Ilbaas ne la sufiyanke dëgg mooy ki nga xam ne xamut dara te dara moomu ko, moomut dara te dara moomu ko. Waaye foo fekk waa ji rek mi ngi fëgg dënnam di wax ne maay diw, man maa moom lii, maay kii, maay kaa, xamut Yàlla. Yaa ngi dégg? Su ko defee moom mu daal di junj ndaw si, wax ci waxam ne nag lii may wax, lii may wax bëgg a wax nii, maradun lin nasiyiina, feebar bu rëy la ñeexal ñi nga xam ne xam-xamu nas lañ am. Xam-xamu nas mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ci sharia rek lañ am, kayit yi rek, luñ gisut ci kayit xamuñ ko. Ibnu Arabi daf leen a xas de, mu ne leen wa nufuusu daifa, ak ñi nga xam ne bakkan yu lottu lañ am. Bakkan bu lottu mooy bakkan boo xam ne dafa feebar, bakkan boo xam ne waa ji dafa am problème mu jigéen, bu la ndaw si rombee, dégg nga, yow mën ngaa sax a jëflante moom fekk xamoo ndaw si sax. Loolu nufuusu daifa, bakkan boo xam ne dafa néew doole. Wa shariatul amrad, ak ñi nga xam ne seen sharia yi dañ feebar, dégg nga.
Wa sayyi'atul agrat, ak ñi nga xam ne mboolem seeni xarat dafa ñaaw. Mu ne ñooñu nag yërëm naa leen ndax lii may wax duñ ko dégg. Ñu ne ko Ibnu Arabi loo wax? Mu ne ndaw sii, dégg nga ko, ndaw sii may wax nii di Nizam bintu Cheikh, xalaqaha Allahu min alxusna. Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko bind ci taar. Xalaqaha Allahu min alxusna, Yàlla bind ndaw si si taar, dafa taaru. Déglul bu baax de. Mu ne ndaw si shamsun bayna al ulama, jant la ci diggante borom xam-xam yi. Léegi kay kanaa ko am xel war naa xam ne waxut benn jigéen, ndax Cheikh Ibrahim bi muy tagg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, lan la njëkk a wax? Mam Mouhamad Seyni Ngebaan bi mu ko laajee kuy Cheikh Tidiane ak ñi ko njëkk a topp ak askanu Cheikh Tidiane, bay bàyyi di tàmbali, lan la wax? Dafa ne abarqun bada am wajhu Aishatu muqbilun wa aynuka dam'un wal fuadu muqattal. Lan la dale? Waaw, man li may seen melax laam xar kanam ab Aïchatu moom moo egsi, nga foog ne am Aïchatu Sarr lay wax wala yu ni mel. Fekk Cheikhul Islam radiyallahu anhu mu nga jëm ca jëmmi Seydi Ahmad Tidiane ba muy jeexal ne maam Mouhamad Seyni Ngebaan nu mu ko ooxee anaj la aliyin sayyid al jiili xaakaha faqat laakaha barhamu wa huwa muajjalu. Ah, moom Seyni doomi Ali Ngebaan ji teel lii kat tënk naa ko ci ak tàmbali ci ak yàkkamti. Yaa ngi dégg mu ne shamsun bayna al ulama, jant la ci diggante borom xam-xam, waaye bustaanun bayna al udaba, tool la ci littéraire yi, ñi ñuy wax xam-xamu littéraire, udaba yi, ñi nga xam ne ay bind, xam-xamu bind lañ am. Ñoom bandaañul ba sonn jëmmi Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu tool la ci ñoom. Fu la neex, fu la neex génnee, fu la neex génnee, bandaañu ci ba kontaan radiyallahu taala anhu. Mu ne waasitat al aqd al manzuma, moom ndaw si, déglul de, moom ndaw si mooy diggale per caq biñ noose, per ba nga xam ne mooy taaral noos googa noona, mooy taaral caq ba. Moom mooy lii yëpp mu di ko tuddee li nga xam ne mooy nizaam. Mu tuddee ko ay tur: qurratal ayni wa sawaadul ayni wa xajarul aswadi, dégg nga ko, wa aynu shamsi. Ñeenti tur yi yëpp mu tuddee ko nizaam. Qurratal ayni mooy sedd xol gi, sawaadul ayni mooy ñuul ñuuli gët bët bi, xajarul aswadi mooy sama xajarul aswad. Dégg nga ko, yi déglu yi ñuul yëpp muy junj aynu shamsi, te mooy aynu shamsi. Te aynu shamsi, borom xam-xam yi falak yi yii ne nee nañ ci limu falak, boo demee ci limu falak, dégg nga, boo demee kii la moom aynu shamsi, dégg nga day 13 la, 13 lay jàpp, muy tattin. Tattin boobu nag, macha Allah, dégg nga day mooy baay. Moom mu wax ci ndaw si, moom Ibnu Arabi Alxaatimi, ne alayha masxatu malakin, alayha masxatu malakin. Système zahiram bi buur la, bu génnee dafay taaru ba nga foog ko buur. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu fu mos a dem buur lañ koy foog. Mas naa dem Libéria, gars yi yaakaar ne mooy président wu Sénégal. Bàyyi na leen: wa alamu anni lastu raisan bi Sénégal, man duuma njiitu Sénégal de, duuma président. Yaa ngi dégg, moo tax mu ne la woon nafsul muluki xaalatal miskini, nafsul muluki xaalatal miskini, lakinnani ashku liman yushkini. Bakkani buur laa amee, waaye xaalab baadaloo laa amee. Bakkani buur mooy lan? Mooy ne, dégg nga, du lekk lu naqadi, du tëdd fu ñaaw, moom du sol lu rafetut, du ànd ak ñu ñàkk fayda, du dégg nga. Waaye xaalaat miskin mooy lan? Mooy bëggu dara lu dul Yàlla. Yàlla rek la bëgg. Cheikh Ibrahim bu àdduna rek bu ko taxoon a jóg, bàyyi xam nga ne ay milliards, ay milliards. Xoolal bi ko fi waa bitim réew mayee milliards yu bëri yooyu, yónnee ko Senghor, ne ko Alaaji Ibrahima Niass moo ko moom. Senghor dafa oo ministre yi ne leen milliards yi de Ibrahima Niass mii lañ ko yónnee, lu ngeen ci xam? Benn ministre tëb na ko: yow Ibrahima Niass mi xam nga ko, milliards yi buñ ko joxee daf koy jëndee ay ngàndaay songuñu. Waaw, Ibrahima Niass mii sa nguur gi rek kontoor. Beneen ministre ne ko déedéet, man gisee wu ma ko noonu de, ndigam dañ ko ko yónnee te ki ko yónnee suñu nawle président la, suñ ko ko joxut danañ am lay si suñ kaw, dañ am dëgg si suñ kaw. Léegi dañ ko koy jox ba pare ebalal ko ay agent secret, dégg nga, ba xam nan lay def lii rek. Senghor daal di oo Cheikh Ibrahim, Ibrahim Niass, dégg nga, mu uyu, mu ne président moo la soxla woon. Mu ne waa maa ngi suma kër jëppal. Ñoo ko jox xaalis bi. Cheikh Ibrahim bi mu jógee jëppal di ñibbi Kaolack, Kastoor di ñibbi Kaolack, ci yoon wi ñi mu àndaloon la leen wax ne la ubbi agenda bi, numéro nit ñi fi ñu ne, ne leen ku ngeen am numéro rek oo leen ko, ne ko dara am na. Ñaari doom yi mu àndaloon, Papa Cheikh ak Papa Ahmadou, waaja Ahmadou Daam, ñoom ñaar kenn ku nekk lekk na ci xaalis bi 10,000, 10,000 rombut ko doomam, te milliard milliard.
Muy oote di ko maye, di ko maye, di ko maye, di ko maye, ba bi muy egsi si kër gi amut lu mu joxe dépense. Ah, ko koy xam ngeen ne dëgg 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 dëgg, macha Allahu, nafsul muluki xaalatal miskini lakinani ashku liman yashkini. Ibnu Arabi mu ne nizaam alayha masxatu malakin, waaye wa himmatu malikin, wa himmatu malikin, hitteey buur bii dogal la amee, hitteey buur bii dogal. Malak ak malik, dégg nga ko, malak gi mën naa nekk zahir, waaye malik gi mën naa nekk baatin. Moo tax waykat ba wax Baay radiyallahu anhu ne ko téem ja moo gën a xër gaynde mbooyo guy buur, raama yaa gën a rëy duusu gal fi. Mu ne wa baytuha min al ayni sawaadu. Ibnu Arabi, dégg nga li muy wax de, mu ne néegam ci jëmm ji dafa ñuul. Ki muy joxoñ borom maqaama googu muy joxoñ, dégg nga, néegam ci jëmm ji dafa ñuul. Maanaam wax yii may wax nii maa ngi ko bëgg a leeral, waaye dafa garaaw tellement boo ko leeralee sax ñëpp duñ dégg. Ak lu mën a xew, xaqiqatu rabia moom la nekkoon doon junju lii yëpp, mu nekk di ko junj saaxibul xatmiya al kubra di sayidi wa mawlaaya Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Te léegi nag gannaaw bu ko xaritam boobu oowee song ko ne ko nit ñaa ngi lay weddi, waaw, ngir tarjumaan al ashwaaq bii nga xam ne moom nga taalif, charaal tarjumaan al ashwaaq ngir nit ñi xam loo bëgg a wax lan la, parce que nit ñi xamuñ looy wax lan la. Donte saaxibul xilaafatil kubra moom wax na ca biir téere ba ne ida baayaatahu baayaata rasula, boo jaayanteeg borom xilaafa gu mag gu jaayanteeg ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mu teg ci ne wa huwa al xajarul aswad fil ardi, kii may junj mooy xajarul aswad ci kaw suuf. Te yonantu bi waxoon na ne xajarul aswad yaminullahi fil ardi, xajarul aswad mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Yonantu bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, xadis la, yaa ngi dégg. Ah, kon nag Ibnu Arabi al-Xaatimi wax ji mu wax nii ndeysaan mu nekk lu doy waar lool, dégg nga. Gannaaw ga nag la taalif beneen téere bu ñuy wax Fatxu Zaxair wal Axlaaq fi sharxi tarjumaan al ashwaaq, am fi sharxi tarjumaan al ashwaaq, fi sharxi tarjumaan al ashwaaq la ko taalif ngir lan? Leeral yi nga xam ne moom macha Allah moom la doon wax ci ndaw suusu, wane ne moom nekkut ne benn jëmm ju ñuy benn jigéen lay wax boo xam ne daf ko fitnaal ci mbëggeel. Déedéet, déedéet, déedéet. Li muy junji mooy saaxibu alxilaafati alkubra, mooy saaxibu, dégg nga, xadarat rabia, dégg nga, maqaamu rabia, mooy saaxibu alxatmiya wal katmiya. Te katmiya, Baay radiyallahu anhu bi mu waxee ne Cheikh Tidiane wax na ne kënum ga sànni nañ ko te dana dali fi sori, biñ ko laajee luy kënug Cheikh Tidiane gi, daf ne yaani maqaamuhu almukattamul farid, lim na mu ci kënu gi mooy maqaamam guñ nëbbu googu. Dégg nga, su ko defee nag ma ñëw direct leeral dara ci katmiyatu, doonte xamuñ ci dara. Bu ko defee ñu tëjee waxtaan. Katmiya gi nga xam ne 10 fan ci safar, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ko nettali boppam. Déglu bu baax, Cheikh moo ne kuntu zaata yawmi, man de damaa nekkoon benn bis. Ñu ne ko bis bi ban bis la? Mu ne wa huwa yawmul ithnayni, bis bi bisi altine la woon, 18 safar, 18 fan ci weeri safar, te ci lañ ne suba la. Cheikh Tidiane ne fa nazartu yamini, ma toog rek xool sama ndeyjoor, maa raaytu illa nuuran, li may gis yëpp di leer. Wa fi shimali kadalik, ma xool sama càmmoñ gis na leer rek lay gis. Wa fi amaami, suma kanam ma gis na leer rek la xal. Wa fi xalfi, suma ginnaaw ma xool gis leer kese. Wa fi fawqi wa fi taxti, sama kaw ak suma suuf, kulluha nuuran, yëpp nekk di leer. Fa saara zaati kulluhu yamla nuuran, sama jëmm ji yëpp mujj di bërëx bërëxi ci ay leer. Cheikh ne wa fi dalika al xaal, ci xaal booba ma toll, shaartu bi anna zaati mamzujatun maa zaati Muhammadin wa ruuxi kadalik. Ca saasa laa yëg rek ne sama ruuxu gi ak sama jëmm ji yëpp dañ koo mooñaale ak jëmmi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ruuxu yonentu Yàlla Muhammad. Mu war laa fàttali wa lim laa wa ayni l yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani kulluhum faada raqiyan siwa man xala nahji asira hawaa'i.
Dégg nga, Cheikh Tabaay waxoon na maani Abil Abbas ibn al maani ya ibna maani cheikh dal muaniya, cheikh dal muaniya, maanaam Cheikh Tidiane jeexal na maanaa yëpp. Dégg nga ko. Kon Cheikh ne sama jëmm ak sama ruux yëpp ñu jaxase ko yonentu Yàlla Muhammad. Kadalik fa kulli saarat uznan, sama lépp di ay nopp. Moo tax taalibi Cheikh Tidiane dëgg kenn mënu koo jëw. Taalibi Cheikh Tidiane dëgg boo xam ne xam na luy tariqa bi bu baax a baax te liggéey ni ko Cheikh Tidiane yi jotee, lu waay sori sori bu waxee dara ci yow yaa ngi koy xam, waxuma la ak mu def dara ci yow. Dégg nga ko, loolu mooy taalibi Cheikh dëgg. Cheikh ne sama lépp mujj nekk di ay nopp. Wa sami'tu jaddi, ma dégg sama maam rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, mi ngi ma naan yaa Ahmad Tijaani anta al qutbul maktum. Sama maam laa dégg de, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu naan ma hey yow Ahmad Tijaani, yow yaay qutbul maktum. Hey yow Ahmad Tijaani, yow yaay qutbul maktum. Déglu Cheikh Tidiane dafa Cheikh daf ñu bëgg a laaj biir. Xam nga mënoon naa noppi rek mu am diggante ak maamam, mais Cheikh dafa laaj maamam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko mal maktuumu ya rasulallah, lan mooy maktuum? Fa qaala rasul, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko huwa alladi katamahu llahu an jamii alxalqi illa an sayyidi alwujud. Maktuum mooy loo xam ne Yàlla moo ko nëbbu mboolem mbindeef yi mu bind lu dul sayyidil wujud. Moo tax Serigne Ali Sakho fii ci Bakote, góor gu bëgg Cheikh Tidiane googu, ba muy taalif ci moom dafa ne jinneeg malaayika ak nit ñi xamuñ darajaam, yonent bi mooy ki ko xam ak sun borom ki xamal. Yawmal qiyaamati bañ ko yéebaane, ñëpp a ngi toog, ñi def Cheikh ci kaw minbar bu mel ni zuxal. Bisub keroog la ko ñëpp yi xam taraññee ko, mooy xutbul wara xawsuhum, luy tàkk moo ko taxal, cheikhul machaayixi taajul wilayati barzaxul barazixi, kii moo xam Yàlla, kii xamata. Dégg nga, mu ne maamam ne ko huwa alladi katamahu llahu an jamii alxalqi illa an sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Maqaama googu nag ci la Cheikh Tidiane radiallahu anhu, dégg nga, daan junji naan nisbatul awliyaai ila alqutbi almaktum ka nisbati alqamari ila shams. Maanaaha boo bëggee tollule wàllu yi ak qutbul maktum, mu ngi mel ni weer mel ak jant. Weer lu mën a leeral, bu jant fenkee amatu njëriñ, mënta fexe ba leer. Te bu weer fenkoon ba yàgg jant bi na xuy, da ngeen gis kéemaan. Ndax bu jant fenkee boo duggee sa néeg jëru taal lampe, da nga gis loo bëgg a gis. Waaye bu dee weer la, xam nga ne guddi da ngay taal lampe, lu biti gi leer leer, xam nga ne ci biti rek la mën a yem, mënta dugg sa néeg. Te biti gi sax am na loo fay seet, boo tuut da nga ko nit. Kon weer leer na lool, dégg nga, waaye jant moo ko gën a foor. Shamsun badat billeyli taali'uha saadun wa ma kaana sha'nu shamsi billeyli an tabdu. Dégg nga, sayidi wa mawlaaya Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ne ka nisbati alqamari ila shams. Ñu ne ko yokkuñ ci xam, mu ne wa huwa moom borom katmiya alladi xaada jamia ma inda al awliya, moom mooy ki nga xam ne mboolem lu nekk ci wali yi min al kamalaat, ci ay mat al ilahiyati yi ko jug Yàlla, wal asraari rabbaniya ak mbuut yi ko jug Yàlla, waxtawa talaqna ala jamiiha ci mboolem sax. Benn waykat sax, waykatu wolof, dégg nga, benn waykati olof sax wax na ne ka nga naw ku mag ka mu naw, kooku it ku mag ka mu naw Cheikhu Tidiane la naw. Waaw, Cheikh Tidiane la naw radiyallahu taala anhu. Su ko defee nag, li ma koy tëjee mooy benn leetar, benn risaala boo xam ne Cheikh bindoon na ko waa Laghwaat, benn dëkk bu ñuy wax Laghwaat, nga xam ne ay taalibeem ñoo fa nekkoon, pour mu junj leen rek maqaama gi nga xam ne mooy maqaama, dégg nga. Tijaani radiyallahu anhu daf leen a nuyu ba pare na la yeli ilaamukum, li méngi lii nag mooy ne nuyu boo xam ne ma ngi leen di bëgg a wax ne anna fadlallahi la hadda lahu, ngëneelal Yàlla xamut doy na. Yàlla bu lay jox ngëneelam dafay def rek ñu naan kii li muy jël lim, kii li mu xam ne fu mu ko jëlee, kii de moom bu dee xalal la dañ naan kii de xalalam ji kenn xamut, bu dee xam-xam la dañ naan he waa ji xam-xamam bii kenn xamut fu muy balle, bu dee demet. Cheikh ne la hadda lahu wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, ngëneel ci loxo Yàlla lan moo ko jox ku ko soob. Cheikh Tidiane ne wa aqulu lakum, maa ngi leen di wax ne inna maqaamana inda Allah, Sama maqaama ca Yàlla fil axirati, ca alaxira. Te bu ne la alaxira nag, ki xamut dana foog sax ne ëllëg yawmal qiyaam moom la ci jublu. Waaye bul fàtte ne leetar ba mu bindoon xaritam ba Seydi Mouhammad Ibnu Abdullahi Jeylaani, ca mujjug leetar ba ma ngi doon wax ne: wa hada sirru al maktuumu awaluhu addahiru axiruhu. Mbóot mi nga xam ne njëxel beenam dañ koo tëj, mujjëm dañ koo tijji. Tëj gi mooy maktuumu gi ñuy wax nii, waaye tijji ga mooy borom xaqiqatu rabi bi nga xam ne ndeysaan mu ngi noonu. Yal na Yàlla may dégg. Cheikh Tidiane radiallahu anhu ne maqaama googa àlaaxira laa yasiluhu ahadun min al awliya, amul benn wali yu boo xam ne mën nga faa jege, mën nga faa egg. Wala yuqaaribuhu, duñ ko mën a jege. Laa min sigarin, amul waliyu bu ndaw, wala min kibarin, amul waliyu bu mag. Dégg nga ko? Mu teg ci ne wa anna jamii al awliya, teg ci ne mboolem wali yi min asri sahabati ila nafxi fi suur, depuis jamono yonent ñi ne kon ay wali yu ba keroog buftu gi di wal, laysa fihim man yasilu maqaamana, amul ko ci egg ci suñ maqaama gi, wala yuqaaribuhu, duñ ko sax jege. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li bu'di maaraamihi, ngir sori càkkutéefam. Maanaam loo xam ngay ut, waaye loo xamut noo koy utee, loo xamut mënoo ko uti. Mu ne ngir sori càkku sàkku ma an jamiil uquli, ci mboolem xel yi, xel du ko daj. Bu xel góorgóorlu woon ba daj ko sax, wa suubatu maslakihi, ak jafe gum jafe pour soobu sa ala akabiril fuxuuli, ci magi kuy yu ngandi yi nga xam ne ñoom, dégg nga, ñoom rek ñooy ut jëf yu baax yooyu. Moo tax suñu maam Babacar Sy ca Tiwaawoon daan wax ne Cheikh Tidiane, ñu ne ko ah, mu ne maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawri lxija law kaana yahwaahu. Ndeysaan, wax ju rafet, wax joo xam ne benn bayit bii rek mat na conférence. Mu ne maanaahu, maanaam Cheikh Tidiane, mu ne bahrun géej la. Maam Babacar mooy wax. Mu ne fa laysa al aqlu, bépp xel, yudriku ma di mën a dab la nga xam ne waraa tawril xija, ma nga ca gannaaw wërngalu xel, law kaana yahwaahu, donte bëgg na ko. Gaal amut genn gaal gu la mas a wax ne mboolem géej gu nekk ci àdduna bi daw naa fa. Te Cheikh mooy bahrul buhuuri radiyallahu anhu. Moo tax mu ne xel lum bëgg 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 jàpp jëmmi Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mënu ko. Waaw, na ci noppalu, mënu ko, mënu ko, mënu ko. Moo tax Cheikhul Islam Haaj Ibrahima radiyallahu anhu ne la boo ci bëggee sonn rek, woo sawit fii awraqan, jëlal sa xalimba rek di ñuulal ay kayit ci moom radiyallahu taala anhu. Dégg nga, bu sonn sax, waaw, ndax mënoo koo dab, mënoo dab kan mooy Seydi Ahmad Tidiane. Wax ci moom ba jeex takk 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 takk, ba jeexal ko takk takk takk, amul benn jaam Yàlla boo xam ne Yàlla may na ko ko, macha Allah. Ba tax na bi mu waree dem fayda bii gannaaw katmiyatu xatmiya yëpp, dara desutu lu dul ak xalif, ab xalifaam, dégg nga, mu daal di bàyyee faydu bi Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Moo tax Muhammad Abdullahi Wuldu Fafa ne huwa alfaydu laa yaxfa ala man tabassara, fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara, wa xassa bihi almawla madinatu kawlaxin fa kaanat lahu duna almadaini madhara, wa madharu hada alfaydu la shakka annahu tanaalu bihi alayaamu izzan wa mafxara, hiya alfaydatu aluzma fala mutaqaddimun yaxuumu hawaalayha wala mutaaxirun. Lii Mouhamad Abdullahi Wuldu Fafa radiyallahu anhu moo ko wax ci faydu Cheikh Lislam bi radiyallahu taala anhu. Mu ne faydu baa ngi, ku mën a gis na buut ci yow, kum neex dikkal, kum neex wedde. Yàllaa ko jagleel nag Medina Baye ca Kawlax. Moo tax ndeysaan ci feeñuwaay ci xilaafa ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu gën a foor mboolem dëkk. Mu ne faydu bii mi ngi sikk xamu ci, te nag ci moom la fan yi di amee tedd nga ak puukare. Mooy fayda bu mag bi, amut ca ña jiitu wala ca ña mujj koo xam ne man ngaa dox ci tefesu faydu yi ba ca geneen tefesam nga. Kenn mënta xam la ca nekk yëpp. Fala mutaqaddimun yaxumu xawaalayha wala mutaaxirun. Kii mooy Mawla Sayidi Ahmad Tijaani. Waaye ko nga xam ne mooy Cheikhul Islam mi ko doon tam, Abdoulaye Jeeju bi moom daf ñoo noppaloon. Dafa ne: yaa layta shi'ri hada cheikhu am maada, maada huwa cheikhu, ayna cheikhu, man hada, hayhaata hayhaata.
Laa shay'a yuqaasu bihi, maada yuqaasu bihi fi cheikhi am maada. Moom nii la ko waxee woon. Ah waaye ona suma géeg, ndax sëriñ bi moo nekk kii, ndax kii hey sëriñ bi wala ah maada ana kan huwa moom acheikhu mooy sëriñ bi, ayna cheikhu, ana sëriñ bi, man haada, kii kan la? Maanaaha li nga mën a xam mooy kii mooy Ibrahima Niass, doomi Alhaaji Abdullahi ak Maam Asu Jànq radiyallahu anhu. Waaye boo duggee ci biir, moo tax bàyyi na la woon ayna barhaamu wa ma barhaamu xatta fana fi hubbihi waamu. Moo tax du la tuddal baay, boo ne baay rek radiyallahu anhu yëf yi réer na, ndax kooku dégg nga moom bam koy wax wala abdu zabuli bi shuhratin xashiyami, déedéet, adal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al mustafa lil munaqiri wa ma huwa illa ahmadun wa ma huwa muhammadun, lu mu ci teg wa ma huwa illa ma wara al aqawili. Ku bëgg a expliquer jëmm ji kan la, bu ñëpp waxee ba noppi lañ waxagut loola la, lañ waxagut nag xam ko moom dana mu ne xëy haata toskare sa, xëy haata toskare sa moo Abdoulaye Jeeju bi mu ne laa shay a yuqaasu bihi, amut dara luñ mën a nattalee sëriñ bi ne mu ngi nii. Waaw, dara loo ko mën a nattalee ne xaaral ma niral yow daa boo xam koy bàyyi mu ne lii la niroog ak lii ak lii mukk. Moo tax ñi ko xamoon daan dox ak moom ñu ci bëri nee nañ photo mi sax indiwuñ ko ak lu photo yi di taaru taaru. Mu ne la maada yuqaasu bi loo koy nattale, ana lan ngay nattalee sëriñ bi? Ah, fi cheikh yi ci sëriñ bi am maada wala lan mënta sotti. Yal na Yàlla fayal ñu ko, dégg nga, Yàlla taas ñu ci barkeb Cheikh Tidiane, taas ñu ci barkeb Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bisam bii lépp lu ci nit di wakk pour mu ñëw ci yow ci ay soxla, moo xam wér la, moo xam soxla su nit mën a xam la wala soxla su nit mënta xam, Yàlla nañu ko jox ci bis bi di barkeb bis bii it. Ndax moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon na ne moom mësta xalaat pour tàmbali dara lu door na ko, te mësta door lu heggut. Moom Cheikh mu ne mësta tàmbali lu heggut. Moo tax Cheikh Ibrahim ba muy dem Guinée, dégg nga, wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaa al iznu biduni wahmi, daf ne fa jitu daabula wa jitu maamu xaawiyatan laysa biha imaamu lakinna li kaana biha ilmaamu ya rabbi inna matlabi amaamu, hee son borom sama càkkuteef gaa ngi sa kanam, wa faqdiya matlaba li ximaamu, ñàkk sama càkkuteef gi dee la ci man, pare ma ko sax, li may ut am ko rek man Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu barkeb Seydi Ahmad Tidiane. Bàyyi nee na nañ koy waxtaane, dégg nga, ndax kat Cheikh Tidiane radiyallahu anhu maqaam nga xam ne moom la ko maamam jox, dégg nga, moom rek moom la ko mënoon a jox. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ci zahir ak batin. Lu ci leer ci baay mi waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg la, lu ci lëndëm ki doon joomi jottali la Ahmad Dame Niang Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.